Table. Mes chers compatriotes, levons-nous, tenons-nous debout, parce que le Sénégal en vaut la peine. Je vous remercie. Ci tënk ci wolof, président Ousmane Sonko, comme ni mu ko yàgg defee, saa yu ñu masaana nekk ci ay jafe-jafe, da daan jàkkaarloog askan wi, wax ak ñoom. Tey nag xam ngeen ci situation bi mu nekk, waaye terewul message am di ngeen ko jot, ndax xelam mu ngi ci askan wi. Moo tax mu ne askanu Sénégal wi nga xam ne ñëpp kenn naatablewul seen njàmbarte ak surtout seen dignité, moom day fa mu nekk di ci kaso bi nga xam ne fa lañ ko dugal, ma ngay continuer di wéy di bañ nooteel, waaye di wax ñu génne ko fi mu nekk, ndax dañ ko jaay doole, ndax dañ ko jël en otage, maanaam dañ ko xañ ay àq ak ay yelleefam ngir mu bañ a nekk candidat 2024. Waaye surtout li nga xam ne moom mooy naqari seen xol, nga xamante ne saa yu génnee président Ousmane Sonko, ndiiraan mi koy topp, nga xam ne ñoom loolu mënuñu ko wax dëgg Yàlla dékku, mënuñu koo nangu, mënuñu koo tëddaale. Loolu moom moo tax, parce que dañu xam ne seen nguur jeex na. Man Ousmane Sonko, lii nga xam ne dañ ma ko def, jubluwuñu ci lenn lu dul ci mbirum élection yi ñi ñu dëjmal, ñu jéem a tànc Sénégalais yi, forcer leen seen candidat bi nga xamante ne ni dafa bëgg a wéyal toroxtànge, violence, coono ak lépp li nga xam ne moom la askan wi di dundee jamono yi. Waaye tamit askanu Sénégal, comme ni ma ko yàgg defee, maa ngi wax di laaj, di artu gouvernement bi ñu bàyyi téeméeri téeméeri otage politique, maanaam ñi ñu teg kaso te dara waralu ko lu dul mbirum politique, ngir ñu dellu ci seen ay njaboot, ndax seen njaboot ña ngay dundee naqar bu yàgg ba léegi, te loolu dafa doy. Damay woo nag ndaw ñi, comme ni ma ko yàgg defee. Xam naa ne yaakaar tas na, tiitaange judd na, ba tax ngeen di dem ci mbëkk mi, ci géej gi wala ci désert bi. Loolu yépp nag, état Sénégal mel ni ku ko yëgalul yaramam, maanaam mel ni ku ci ànd, ba tax na deful dara ngir loolu dakk, ba tax na deful dara ngir massawu waaye dakkal coono ak naqar bi nga xam ne moom la sénégalais yi, njaboot yi di dundee. Dafa mel ni ñoom dañu yaakaar ne ñooñu di dem dina tax ba duñu mën a wote, ba duñu mën a nërmeel seen nguur gi nga xamante ne ni jeex na ba pare bu ñu demee le 24 février ci élection yi. Yéen askanu Sénégal, li ma leen bëggoon a wax mooy lii nga xamante ne nii moo nekk di xew ci semaine bii. Du sama avenir, waaye suñu avenir la ñu ñëpp. Avenir u Sénégal la, suñu bëgg-bëgg la ñun en tant que aji bëgg réew ak ñi bëgg Afrique, ngir jëlaat suñu réew, ngir moomaat suñu bopp, ndax kat suñu ëllëg ak suñu ëllëgu réew moo nekk di naxsaay. Loolu moo tax may woo sénégalais yi ñëpp ñi nga xam ne gëm nañu yoon, bëgg nañu yoon, di xeex ngir yoon, ñu taxaw temm fépp ci Sénégal ak ci diaspora bi. Bésub suba bii nga xam ne mooy 17 novembre, ngir mën a jël seen droit constitutionnel à la résistance pour bañ jaay doole ak forcé bi nga xam ne bëgg nañ ko forcé askanu Sénégal ngir rek jox leen kan tànnal leen candidat bi nga xam ne ñoom mooy seen candidat. May woo ndawi Sénégal yi nga xam ne jàpp nañ ne Macky Sall ak régime am daf leen a wax fa dëgg Yàlla sacrifié, ak famille yi nga xamante ne ni daanaka Ku ci nekk ma ngay jooy naqar ndax seeni doom yi des ci géej gi wala ci désert bi, wala ñi nga xam ne ci répression bi am, maanaam xeex yi fi amoon ak ñiñ fi rey ak ñu ni mel, ña nga cay wéy di souffrir. Di woo suñu yaay yi nga xamante ne nii tey seen doom yi ñu jàpp mu ngi leen di sonal ci wàllum naqar, waaye di woo suñu papa, suñu wayjur yi nga xamante ni donte noppalu woon nañ wala demoon nañu retraite, dañoo jógaat di jéem a taaba taaba, di wut ay liggéey yu ndaw ndawaan ngir mën a remplacer seen doom yooyu ñu tëj ci kaso bi, wala ñi dee ci géej gi, wala ñi nga xam ne dañ leen rey ci manifestation yi, pour mën a, wax dëgg Yàlla, am lu ñu dundalee seen njaboot. Donc damay woo Sénégalais yépp ñi nga xam ni Sénégal moo dee seen xol, maanaam ay aji bëgg réew lañu, ay patriote lañu. Ay patriote lañu. Su ko defee ñu jóg taxaw, xam ne suba lii nga xam ne moo nekk enjeu mooy démocratie wu Sénégal, mooy avenir wu Sénégal. Nekkul ne dañuy jóg ngir sama jëmm ji, déedéet, sama jëmm ju xeebu ji taxu leen a jóg, waaye dañuy jóg ngir yoon bañ a jeng, ngir yoon jaar yoon. Waaye dañuy jóg ngir taxaw xeex pour mën a dëkk, nekk ci réew moo xam ne dañ ciy dëkk di fi dund te du ñu ànd ak tiitaange que saa yoo génnee mën nañ la jàpp wala saa yoo waxee mën nañ la jàpp, maanaam ngir génn ci dictature. Man nag, ci li nga xamante ne nii moo ma soxal, dinaa wéy di résister, di bañ nooteel kéem kattan ak fépp foo xamante ne nii falaa nekk, di bañ nooteel ngir coono ak fitna gi ñu teg sama askan, di bañ nooteel ngir ñu génne ñu ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso yi. Waaye yéen askanu Sénégal, jóg jot na, taxaw temm jot na, ndax nag Sénégal jar na ko. Loolu mooy message bi nga xam ne président Ousmane Sonko indiloon na leen ko. May wax ne président Ousmane Sonko wax na ak askan wi, waaye day am loo xamante ne nii moom mënu koo wax, waaye ñun ñi fi teew wax nañ ko, te ñu bëri si ñoom, ñu bëri ñi fi jaar wax nañ ko. Liñ ciy sof rek mooy président Ousmane Sonko, am naa yaakaar ne jox na boppam réewam ba mu jeex tàkk. Président Ousmane Sonko, lépp loo xamante ne nii ku nekk cim réew bañ nooteel, bëgg sa réew bokk ci réew yi gën a ñoŋ, boo ko defee ak lu la ci mën di fekk,